Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Fadam, dafa mel ni coow li léegi mu jeex diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Samedi 19 la incha allah, arène nationale. Samedi bi di ñëw aussi nar a nekk li nga xamante ne moom mooy seen face to face fële ci Grand Théâtre, ci esplanade bi. Tey dañu ñëw topp ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, nga gis ñu topp ko ci entraînement physique bi, boxe bi ak quelques contacts rek, ay roof ak yooyu noonu.
Waaw, gis naa Lamine, loolu am na solo. Gis nañu Ada Fass ci préparation boo xam ne mosuñ ko gis. Lan moo nekk ci combat bi ba mosuñ Ada Fass pare combat bi nii? Dañuy dugg ak moom ci question yi, laaj ko fan la combat bi toll ci moom ak fan la combat bi toll waa Ndakaaru ak lan lay nuyoo àdduna bi, ñu dugg ci waxtaan bi.
Aywa Ada, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Gën leen a jege la.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Tamit gën a jege.
Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Jàlla ak Misbah Karafat. Maa ngi nuyu di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax, di leen fay tamit.
Léegi concentré wu ci moom rek.
Léegi Fadam.
Waaw, concentré wu ci moom rek.
Ci waajtaay bi laay njëkkee.
Waaw.
Instant bi dafa tàng. Écrit boo dem 18 heures la mbëri di commencé ñëw, au plus tard 18 heures et demi la ñu commencé seen ay entraînement. Ada Fass 5 heures la commencé, 18 heures et demi pare na ay entraînement. Lan moo tax ngeen préféré di entraîner ci moment bu mu tàng jëri jëri jëri?
Waaw, ndaxte instant bi gars yi gis nañ laamu ji heure bi mu jeex quoi. Laamu ji léegi 19 heures bi mu jeex, heure bi ngay mën a entraînement pour bu
adapté ak temps bi.
Noonu la demee nag. Boo bàyyi ba 19 heures ngay entraînement te sa combat heure boobu day fekk mu jeex bu yàgg. Naaj bu tàng bi heure boobu ngay entraîné, nga xam ne sa jour combat loo contact bëri, loo bëri bëri, doo neer doo miir, yee di nga nekk si forme. Yee loolu waaw.
Aywa Fadam noonu.
Ada Fass, dama gis ne sa combat ak Liss Ndiago dafa nekk combat boo xam ne nii bi mu taxawee ba léegi dégguñu Ada Fass ci dara lu dul rey boppam, entraîné, tëdd heure, nelaw heure. Combat bee la jaral wala combat bi toll noonu wala fan la combat bi tollu Ada Fass ba tax Ada Fass réagir nii ci combat bi?
Waaw, loolu yëpp rek si adversaire bi la. Adversaire bi moo ñu ko ji daal. Soom doomu aadama lu mu la ji rek loolu nga koy fay. Moom moo ñu ji lii, moo ñëw wane beneen façon, lu mu tudd, beneen façon doomu aadama bokk ñoom def yëfu yara di ko. Nit nag bu yara di ko da koy teg si axe ne ko da ngay yaru. Loolu kese moo tax ñu jël combat bi au sérieux nii. Te en plus am fu ñu bëgg a dem si làmb, am ñu ma encadré, samay grand yu baax. Waaw, ñoo xam ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp ndax man. Te instant yi nekkatuñ xale si làmb.
Déedéet.
Ay xale lañ si âge mais nekkatuñ xale si làmb. Ku dem ba bëri la dëggee de, kon kooku nekkatul xale si làmb. Kon instant bi nii amul dara lu ñuy defaat si sport loolu si lancé bi ñu nekk nii. Incha allah ba ñuy bàyyi làmb si lancé bi la ñu nekk.
Lan moo la jaral ci combat bi nga respecté ko ba bëgg a wane dara sa diggante ak Liss Ndiago? Lan la Ada Fass bëgg a wane ci diggante ak Liss Ndiago?
Waaw, man Fadam damaa nekk phénomène rek, damaa raw sa phénomène. Pare tey rek gis ngeen ma. Ngeen gis man loolu gëj a gis si man. Aada bu bees tàkk di gisaat dëgër këj. Aada boo xam ne ay jamono day attaqué koñe gañe moo ñëwaat nii te incha allah rabbi le 19 lay leer bu soobee yàlla am discipline.
Mais nan nga def ba am état de forme bii? Ndax jot nañ ay information nag 15 heures da lay fekk diin ya. Ndax gars yi yaa ngi nax booy yi ne Ada Fass 2 heures mu ngi koy fekk diin ya. Bu jógee diine lay ñëw la ko ñëw école.
Waaw, man moom chaque jour maa ngi diine, chaque fajar ñoo ngi diine, chaque fajar amul tëbal jour, chaque fajar kay. Moom gisee lu sax nga am lu ma sonn chaque fajar. Ndaxte xam nga rek daa am fu ñu bëgg a dem si làmb quoi. Te en plus Gars yi koo wax rek adversaire bi, adversaire bi, adversaire bi. Man adversaire xam naa ko, maa ko potentiel fuuf. Man maa ko gën a gaaw, man maa ko dàq, man maa ko gën a gaaw bëri fuuf. Maa ko gën a gaaw bëri de.
Yaa gën a gaaw bëri Liss Ndiago.
Fuuf. Gis naa fi Jokkel yee, Jokkel la ko dàq bëri aller retour. Te ba moom xef xippe mu jeex. Comme combat bi laay gisaat nii rek, coow li bay bëri rek, mais arbitre bu sifflé dinaa ko wane man maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Dafa mel na nga am loo bëgg a woon Sénégalais te Liss Ndiago ko bëgg a wone.
Waaw, moom si la bokk, ndaxte xam nga coow li dafa bëri te moo ngi kaaw gaay dóor gaay, gaay di daanu, te kooku daf koy jël ne ko moom li muy def noonu ñeneen la koy def, mais du ko def, du ma ko def quoi.
Man dem naa ba dégg sax Liss Ndiago sorti barki démbam bi. Mu wax ci loo xam ne nii nee na moom moo la mën entraîneur, moo mën sa entraîneur, jabaram moo mën sa jabar, yooyu wax yooyu wax yooyu xam nga.
Mais
Ah ah ah.
moom instant yi wax bi dafa bëri si moom quoi. Dama koy conseillé rek ne ko gi nga doo tasanteeg sa morom góor nga xam ne sa morom la, wax bi jarul muy bëri, ngay jëf bi moo war a bëri quoi. Ngay wax mbele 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 ba mbele mbele mbele, gars yi dem ba xam ne am na ñoo xam ne da lay neex sax, mais dañ dem ba beddi la. Nit du bëri wax te góor la, te lii bisu jàmbaar la, bisu jàmbaar amul wax bu bëri. Dañ bàyyi supporters yi ñuy wax, mais ñun nañ ñëw jëf. Jëf bi mooy si biir géew bi. Te ku ma tegaloon sama kaamil laa ma teg sama loxo le 19 da ngeen gis beneen Ada Fass si biir géew soob yàlla.
Waaw, waxam yi mu wax ci sortie bi mu def démb, xaw ma barki démb, lan nga ci gën a jàpp?
Non, man jaafuma si dara dul tey jii amaana comme moom bi nga adversaire dañ koy respecté quoi, ak lu mu mënti demee li sport la rek.
Malick
Am na wax yoo xam ne bu génnee sax ñeneen ñoo xam ne tey jii dañuy du ma ne bëgguñu làmb. Am na tey jii ñun chaque jour dañuy kii baaraam tuuma, dañuy joxoñ baaraam tuuma. Am na wax yoo xam ne waru génn, bu génnee rek ñun dañuy xeeb quoi. Te en plus làmb yëfu noble la.
Ah mais est-ce que waxul ni maanaam dafa bëgg a jëflante ak yow lu metti, teg la lu la góor mësul teg?
Non, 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 mais ak waxin Lamine, fi àdduna la rek lépp day jeex, te lii foo la, sport la ñuy wax, fair play. Man dama def sport quoi, damay def événement. Kon booy man mënumaa jaaxal, man dañ may tëj si case foofu, da ngay gagné wala nga dee. Kon man ay wax jaaxal ma, man jëf laay def.
Su ma la déggee da nga bëgg wax ne Ada Fass léegi dafa màgg quoi.
Ah Fadam, man damay jëf, mais wax fan la am place?
Non, màgg la wala tase ak moroomam la.
Wax amul, wax amul fenn place lu dul jëf, liggéey. Yaa ngi gis damay liggéey, man liggéey laa gëm. Liggéey ñëw wane li ma liggéey.
Liss Ndiago daa jàpp ne Ada Fass du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Ah moom ndaama la amul sens, ndaama la fi laa la ko waxee, ndaama la amul sens. Maa ko gën a guddaay cër, te maa ko gën a dëgër, te maa ko gën a assuré bëre. Sama bëre ñëpp seetaan nañ ko, moom bërëm gars yi seetaan nañ ko. Bu ñu yow le 19 dina daj de, dina daj de, dina daj de.
Faram damay des ba léegi man ci waxu Liss boobu, parce que boo gisee Liss wax loolu, Liss daf ni Ada Fass moo wax bu ko daanee day xaru, mun na jaru ngay xaru.
La Liss Ndiago bi.
Waaw, jaru ngay xaru, man maay ki lay yóbbu fële
Maa ngi leen di
Mais moom dama ko daan ba pare, xam dama ko daan ba pare.
sëg ya. Waaw, foo ko daanee da ngay bëri ko
Kon jarul loolu, ah daan naa ko, fi laa waxee daan naa ko, maa ko mun.
daan nga kan
Liss Ndiago, Liss daan naa ko, Liss du mën ak moom, du mën ak moom. Le 19 lañ koy xam, ma corriger ko, du mën ak moom bu soobee yàlla. Daa am lu ñu boole rek, waaw, lu ñu boole lu ndaw la, mais du mën ak moom.
Ada Fass lan moo leen boole?
Te góomu de le 19 bu ay gaynde doon taxaw sax, yow ba le 19 bakkan bi déggoo ma de, le 19 beneen bis la si bis yi, te arbitre ne prip prip laay xaar, prip bu soobee suñu borom.
nga affronté leen.
Combat bi fan la toll waa Ndakaaru?
Ma xam ne ni moom ndax jàmbaar la wala du jàmbaar. Affaire da ngay ñoddi, ñun dañuy ñoddi jàmbaar ba xëy dee. Ba suñu boo demoon tey suñu bu ñu suuloo sax ngay ñëw fu ñu fekk fu ñu suul nga gis suñu drapeau, ndaxte ñun loolu la ñuy dund suñu xol. Mais duñ tooñ.
Mais Lamine, Ada Fass am na lu mu bëgg wane ci diggante ak Liss Ndiago nag.
Déggoo ma de, du ma tooñ, man du ma tooñ ku yàlla bind.
Waaw,
Mais boo ma songee di nga xam ne song nga laalaak.
song na la nag, Liss song na la.
Mais ba le 19, mais ba la loolu yëpp tey jii wax la rek.
Mu ngi lay wax lu la góor mës ta wax de.
Mais arbitre bi prix, arbitre ne prix na ko jëfee kese.
Mu ngi lay wax lu la góor mës ta wax.
Faram ba arbitre ne prix na ko jëfee, ba arbitre ne prix na ko jëfee bu soobee suñu borom.
Ñu naan ko yaay borom Ndakaaru, moom mu ñu la miin na Ndakaaru.
Ne prix na ko jëfee. Waaw moom yow kooku moom daal yow kooku billaahi xam nga rek laam munoo wax lépp quoi.
Ada Fass dafa mel ni am na lu mu bëgg a wax mais da koy nëbb quoi, dañ ko téye.
Lamine, laam munoo wax lépp.
Ak Liss Ndiago ni mu nekkee phénomène daan sa nee na moo daan sa papa.
Munoo ban phénomène.
Waaw, la wax na ko kay.
Ah yow ban phénomène yow tey jii làmb ji mënatoo wax lépp.
Waaw, moo daan sa papa la
Làmb ji léegi xam nga rek dafa bëri ay affaire. Tey jii man mënuma wax lépp. Mais Ada Fass man fi ma toll maa fi ni sama bopp. Kenn indi ma fi.
Xale la
Man maa xuus ba jàll ba egg si fu ma egg si. Kenn teguma loxo.
moom, da nga yaakaar dañ ko teg loxo.
Du classe financier, du classe ñu non non. Man maa yàgg gëm làmb, bëgg làmb, di ko dund. Mu nekk si man, nekk sama deret.
Yee, man deretu làmb mooy daw sama deretu làmb mooy daw fii. Moo tax Ada Fass ngay dégg. Te barki Serigne Saliou déggu leen Ada Fass. Billaay wallaay tallaay.
Ada Fass, lan nga bëgg wone le 19?
Incha allah.
Lan nga bëgg wone? Ndax dama gis ne Ndakaaru gépp, dama gis ne ay nit yoo xam ne nii ñoom ñëpp seeni kanam ndamu Ada Fass rek lañ ciy gis.
Yii Fadam.
Xoolal gars yi, ñëpp ñoo la gën a bëgg bés bi.
Fadam, le 19.
Ak Liss Ndiago ni mu ko de popularité bi Liss Ndiago nekk.
Le 19, billaahi wallaahi, yàlla rek amul tiim. Le 19 mairie sax, mairie laa la ñoo ma gën a bëgg. Mairie sax, mairie dañ may woo di ma conseil. Xoolal loolu, ay mag, ay jigéen, surtout jigéen mag woo di ma conseil, di ma ñaanal. Ne suñ doom nga, da ngaa yaru, da ngaa baax. Te gis nañ combat bi lu mu moom dafa xaw a ñàkk sens ndaxte jàmm gën nii la toll, mais dafa ñëw songu Ndakaaru. Yow man du ma ni mënoon bëri de, man Ndakaaru laa. Waaw, te bu bis balaa mooy xam ay waaye sifflé dina xam ne ni kii Ndakaaru lay bëree. Ay waaye sifflé dina du yëgoon bu laa ji jeexee du yëgoon sax dina du ma laal booy bi mu dugg si moom. Te waxoon naa ko avant te da koy gis.
Ban Ada Fass?
Waaw, maa ngi dégg mu ne ceddo la.
Waaw.
Waaw,
Jarul muy wax ceddo, da lay waxee ceddo, jarul muy dafa teel a wax, mais daa teel a wax, muy teel a wax lan la?
ak yu xonq yi ñuul yi noonu. Gis naa la ci gaal gi.
Mais lan la moo ko teel a wax loo? Lan moo ko teel a wax loo? Moom Lac Rose la teeri jee, ñun dañoo teeri jee fi borom Ndakaaru dëkk, fi fu mu nekk dañ dem seeti ji moom, mu dem ba ci ay xorom.
Lockdown.
Ñun bokkul fi ñu jëm de, man ak moom ba léegi bokkuñu yoon.
Ah.
Man bu mu ko xajalul du ñëw, te xajalu ma ko, amul lu mu koy xajal. La arbitre ne prime ma tëj plan yëpp laay tëj, duma ko dar soobee yàlla.
Combat bi dafa mel am na lu mu jaral Ada.
Fi nga koy yóbbu la, ndax fii Ada Fass toll ñu ngi koy proposé yeneen combat te staff Ada Fass ñoo bañ
Ah bon?
Kii gis nga làmb, te dama koy wax làmb moom ay coach am kon nañu xam cadré.
ne dañuy daan Liss Ndiago doomu jël keneen.
Man dama koy cadré, xam nga cadré, dama koy cadré, du jaar nii, du jaar nii, day ñëw tout droit, force day ñëw, du jaar nii,
Loolu jege àll
Day ñëw xeex wala day ñëw song si?
dañ koy duma, day ñëw xeex si ñu faga dégg ma, du jaar nii, dañu koy cadré nii, man ak moom amul xib nii, xoolante nii, bët ak bët, déggoo ma de gaynde, wóor na rasulillahi, bu amee yàlla naa dee, déggoo ma de, dafa dof rek
Ah. Xeef amul. Nii rek.
boo xefee.
nii, amul gaynde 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 tëf tëf. Te bu doon gërëmee sax wóor na yàlla ñu waroon bàyyi ku ko deretam ne tëf amul atte, nañu bàyyi. Waaw, nañu bàyyi quoi, nañu bàyyi ba kenn xanaa neen mbappa daanal boo xam mu jeex. Waaw, moo ko woote rek nga xam ne ñoo ko gën a pare 10 000 yoon.
Ada Fass dafa mel ne am loo bëgg a wane ci sa combat ak Liss Ndiago ci kanam Sénégal yi,
Fara moo ko woote nga xam ne dañoo man maa ko gën a dof fuuf fuuf.
ak ni jàmm gën di sibile guddi yi toll, jàpp na seen combat ak Ada Fass jeex na.
Fara du ma waat de, mais maa ko gën a dof te maa ko gën a ñeme, maa ko gën a sañ, te ñeme naa ko tim nii du ko dóor ba mu tëpp, du ma ko baal. Moom amul lu ma koy baal, maa ko wax, amul lu ma koy baal. Xam naa Sénégal mosuñu ma gis ma taxaw xeex, combat bi lu koy gis, amul lu ma koy baal bu soobee suñ borom. Waaw, ndax de moom moo ko ñoddi, te nit ki da ngay ñoddi lu nekk si yow.
Ak xeex bi ñuy wax ci Liss Ndiago yëpp.
Waaye bon, loolu moo tax laa lay wax ni ba le 19, yow ba le 19, yow ba le 19 incha allah.
Combat bi fan la toll waa Ndakaaru?
Combat bi mooy yaa ngi gis boobu ba léegi kenn gisuma si mbedd bi, kon li nga wax rek. Waaw, dañoo loolu boobu ba léegi nekk suñu benn pukus bële fee dañuy fii dañ faas fii dañuy toog boobu ba léegi ñoo ngi waaj sama làmb. Bu nekkoon tey si kanam tuuti man pare naa làmb ji nii, bu nekkoon suba suba pare naa yee, mais nekkul ay wax, nekkul ay wax, te daa am fu ma jugee, te man mbër laa quoi. Waaw, te mbër ñaanu ma ko yàlla ay non non, man mbër laa.
Dafa mel ni combat bi nga jógee daa def ci yow lu bari ci sa carrière.
Waaw, loolu dafa moom su sama adversaire dafa toog wax si man ne boo leen ko jàppalee champion lay doon.
Waaw, su combat ak Lac de Guiers dafa bari def lu bari yow ci sa carrière.
Gars yi jug jàppale ma. Waaw, ñëwaat gën ma xam ne xale laa, te xale day juum.
Yaa ngi sentir Ndakaaru daal su ma la déggee.
Waaw, xale day juum, te en plus fii daa am lu fi nekkoon. Roi des arènes daf fi ne 15 ans, Yékini Dakar la nekkoon sa waay. Téye ko kon loolu mu ngi fi. Boo ku mun ku góorgóorlu téye ko, te man damay góorgóorlu bu soobee yàlla ba téye ko, damaa gis ne dama koy téye.
Couronne bi.
Téye dama koy téye.
Mais balaa ñëw ci couronne bi sax, Père Koundoul dafa am benn baat bu mu wax, mooy sa rare nga gis Ada Fass préparé combat, déggoo kenn staff bi critique, dañoo dégg ñëpp nekk positif. Père Koundoul kontaan, ñëpp kontaan, ñi yor musique bi kontaan. Ada Fass ñu gis ko ci état de forme bu am solo. Secret bi lan la?
Non, kontaanaguñu, am na fi ñuy kontaanee. Ñu gis ma corriger booy bi. Corriger. Xam nga la corriger laa la xam la daan. Daan dafa yomb, bu ñëwee mun naa ko daan facilement, mais corriger. War ko ñoo ko dàq xeex, ñoo ko gën a capable, lu ñuy def foofu bi ñoo ko mun, ñoo ko dàq 10 000 yoon.
Ak ni Liss Ndiago mii ne biir Ndakaaru, nee na yaay borom Ndakaaru, waaye moom mi na Ndakaaru.
Yoon miin Dakar kan la fi daan? Mais kan la fi daan? Kan la fi daan?
Ah mais Lac Rose sa idole.
Ah, kan yaa kan?
Ah, mais loolu la wax.
Mais ku Lac Rose booy bu ko tuddee boppam. Booy boobu moo ko daan.
Ahmed Lac Rose.
Amee Lac Rose moo ko daan. Maa ngi koy ñaanal, mu ngi tey caabi da ngaa féete ginnaaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dafa ko jàpp. Waaw, di ko ñaanal njekk ak Arafa Junior sama turandoo yee. Xale bu ndaw la. Ak Bébé Talfa.
Bébé Talfa.
Kon xale yooyu tey jii la ñuy wax rek, xale day juum. Te àdduna fii lépp day jeex. Lépp day jeex de, lépp tolluwaay la rek. Ay xale lañ, ñu ngi ñaan njekk. Waaw, ñu baal ndaxte ñoom seen kilifa yi dañ leen yaakaar. Te chaque jour xam nga tey jii chaque jour ñoom ku nekk lañ di ñaanal. Te seen kilifa yi dañuy jël chaque jour di togg di leen yóbbu, loolu dafa métti. Waaw, mais ñaan nañ Yàlla tamit ñoom buñ ñëwaatee buñ juum. Ndaxte daa am ñu topp seen ginnaaw. Daa am ñu topp seen ginnaaw. Fii lépp jaar jàll, ñun ñii jaar nañ si. Kon la ñuy wax rek.
Mais ndax Ada Fass combat bii nga jëm, Ndakaaru dugal na ci seen loxo côté financement, ndax jàppale nañ la?
Ah, loolu moom, loolu mooy ndax géej am na ndox Fadam.
Ndax non combat waaw, ndax gars yi ñu ngi waajal bloc yi.
Yaa ngi gis ñëpp. Waaw, yaa ngi gis ñoom ay international Ama Dieng fii, ñoom Mbaye Diagne, ñoom Cheikh Kouyaté.
Waaw, kaar yi.
Waaw, gis naa vidéo yi waaw.
Waaw, yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Waaw, gis naa na ay kàppo
Ak sama photo Naar Gueye ñoom. Yéen dama dégg ah ñoom Ousmane si Dieng, yow déggoo xanaa yow ñoom, waaw Cheikh grand Cheikh déggoo mooy la gars yi dañ si comme dañoo tuuru si.
naar men man si. Mais kon combat bi jàppale bi ñu ci am mosu ko am.
Am na lu tax loolu ak diaspora bi ñoom wasa sama gars yi nekk États-Unis tamit. Ñu mel ñoom Mansour sama doom day Mansour dafa ko mos a faat Fadam tout combat bi dañ maa sas. Te wër na Seydina Mohamed bu ma dugg see stade ñoo xam ne mbër dugg si na.
Ada Fass 11h la nar a départ pour ñëw arène nationale.
Fadam combat bi ma sima ko laa ba ngemb ñoo xam ne mbër ngemb na.
Loolu laay xaar.
Waaw, loolu combat bi ngemb na rek.
Ban Ada Fass ban heure lay jox rendez-vous yi nga xam ne nii mooy supporters yi ko bëgg ak amateur lamb yi, lan nga leen wax?
Teel a ñëw, ñu teel a ñëw incha allah, ñu teel a ñëw fii seen mbër ambiance ñu yëngal. Waaw, dañuy teel a dem stade nag, waaw, mais heure bi duñ ko wax. Dañuy teel a dem, ñun pare nañ teel a dem, teel a teg suñu cumukaay toog xaar. Waaw, gars yi teel a sañse.
Moom la promoteur bi Baye la Ndiaye.
Waaw, ba incha allah rabbi wala 19 moment kon li ñuy wax rek day ne jàmm gën ñoom buñ ñëwee, ñun buñ ñëwee jàmm gën du feeñ. Te nii rek moo ngi feeñ en direct.
Mais waa jàmm gën ne ñoom bu ngeen ñëwee ñoom du ngeen fay.
Ñun nii rek moo ngi feeñ ñoom, xam nga la man affaire benn affaire dafa maa jaaxal. Jàmm gën lu yàgg-yàgg ñoom dañ ma fa may ma fa comme boog ay hectare dañ maa bëgg. Jàmm gën man ñoom man la ñuy wër quoi. Déggoo ma xanaa jàmm gën si boppam man la ñuy wër.
Mbër yi ñoo leen wër wala waa jàmm ga?
Xam nañ ne kii jàmbaar la.
Lan nga bëgg a def jàmm gën?
Waaw, jàmm gën ñoom dañ maa bëgg ndeysaan.
Dafa mel ni li may xalaat am na loo bëgg de.
Instant bi nii rek ñoom instant yi ñaari cas yëpp a jaxasoo.
Ñaari kaay am na ko muy gaarawaal de, wax naa ko de. Ada, lan nga bëgg a def jàmm gën?
Xam nga tey jii Fadam Yàlla mooy def loolu.
Kan la sa xel moo nekk ci moom jàmm gën?
Tey jii Yàlla xam ne ni du ma nag moom booy bi.
Yaakaar la, yaakaar la.
Du ma nag moom de. Waaw, lu mu demee la rek.
Am na lu mu wax ba Baye Fall xëcc ko de.
Kilifa ko non non.
Mais am na loo xam ne du ma si du ma si du ma si du ma si egg.
Ñaari kaa yi joxe soo yàlla. Baye Fall woo ko na ko ci suuf.
Waaw, mu yegg.
Mais maa ngi wax non à la violence.
Waaw.
Ne lii foo ak kaf arrière la. Yow mbër mi yow laay waxal. Day sensibiliser say booy.
Liss Ndiago.
Sport la, yëfu noble la. Ku ñu gis dañoo war a ñee kontaan si ñun. Mais war kenn waruñu gis wala dégg suñu baat du ñu xeeb wala dara.
Ah,
Ndaxte daa am ay kilifa yu ñuy déglu. Kon wax bu rafet rek la ñu war a wax. Ndaxte tey jii ñun ay kii ay porte de voix lañ. Yee, ay porte de voix lañ. Tey jii yow boo xoolee yow dem nga Espagne bëri fa tubaab yow tey jii kon boo nekk woon lu baax doo dem sa Espagne bay bëri fa. Kon boog nañ di wax ay parole rafet quoi. Daa am ay kilifa yu toog di ñu seetaan. Yee, maa ngi sensibiliser ne waa jàmm gën ngeen teel a ñëw dal ànd ak seen mbër. Supporter nag ba mu neex ma daan ko ngeen ànd ak moom dem ñibbi bu soobee Yàlla. Mais samay supporter maa ngi wax ñu teel a ñëw nag.
mais gis naa tëggkatam di attaqué sa tëggkat bi de.
Non, loolu du fee yow man Matar rek. Xanaa gisoo jël Diop Sangomar bi.
Waaw, loolu wër na àdduna bi.
Ah, jël Diop Sangomar bi donc amin amin.
Mais kontaan nañ ci yow. Yàlla bi jàmm Lamine.
Ay
Yaakaar naa ne Lamine fi ñuy tëjee rek mooy ñëw nañ seet si Ada Fass, te yaakaar naa ne noonu la ñuy seeti Liss Ndiago. Ada Fass gis nañ ko guddi yu toll mu nekk benn mbër bu màgg ci wàllu làmb.
Mais di nuyu sama papa Abdoulaye Diouf, ñu ngi nuyu bu baax
Waaw, Cheikh Abdoulaye Diouf. Nee na mu ngi nuyu Cheikh Abdoulaye Diouf, yaa xam naa ne.
bu baax.
sëñ Abdallah Diouf.
Waaw, Pape Abdoulaye Diop xaas tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Te li ñuy wax rek mooy après la ñuy comprendre. Mënuñu wax lépp. Waaw, mënuñu wax lépp daal.
Waaw, fi ñuy tëjee daal mooy mbër yi war a bëri ci 19 20, ñi ci ëpp nañ leen fekk seen entraînement fii li des ci combat bi Lamine, te nii lañ ciy àndee.
Soob Yàlla.
Mooy li am solo ba am solo mooy gis nañ ko le grand champion Ada Fass, mu nekk ndaanaan, nekk phénomène, nekk mbër moo xam ne nii màgg na comme ni Liss Ndiago màggee. Li waral combat ak Liss Ndiago nag am impact mooy Liss Ndiago moo ko jël si, ndax Liss Ndiago moo dugg biir Ndakaaru daan idolu Ada Fass. Waaye le 19 ci heure bii Ndakaaru ñooy jubilé wala jàmm gën a jàmm jubilé.
Tegal sa baaram foofu.
Di.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.